Na Jamra ak Abdou Karim Gueye day teg na pression bu métti Ousmane Sonko gouvernement am. Tribune yéen kaay xëy xamal ma ko mu jëm nag ci criminalisation borom ñaari tur yi. Am nag ultimatum boo xam ne 6 weer la jox nañ ko gouvernement gi ngir nag ku def jëfuk borom ñaari tur yi ban teg ci gët ñu mën laa jàppee reykatu nit, ndax jëf joojee nag mi ngi jël ay yoon yoo xam ni maar day taali fii ci réewum Sénégal. Loolee Mame Matar Gueye moo ko xamle bu ONG Jamra ci ñëwuk Barack Obama fii ci Sénégal. Seenug leader président Macky Sall la ñu attaqué woon fii. Buñ sukkandikoo ci Abdoul Mbow, pourtant day moom Ousmane Sonko politisé woon na xeex boobee. Tey jii nag dafa war a respecté la nga xam ne ay engagement am la jëm ci loolee. Ba tey Abdou Mbow wax de las yéene kaay naan man en tout cas ultimatum moom la ñu jox Ousmane Sonko ak président Diomaye jëm nag ci coow loolee. Les Échos yéene kaay naan man ab rappel à l'ordre la, waaye tam clash ma nga ca jëm ci Ousmane Sonko ak régime bi. Mame Matar Gueye naan borom bi subhaanahu wa taala moo ko njëkk criminalisé ñi ko bëgg a imposer fii ci réewum Sénégal nag fi mu ne ci mur la ñu jëm rek mbëkku teel wàññeekuwaat. Abdou Karim Gueye Xrum Xax fàttali Ousmane Sonko ay diggéem. L'Observateur naan man collectif bi ma ngay fàttali daal jox ab délai boo xam ne ci 6 weer la. Source a naan man tension ah tension ah, projet bi ñu ngi koy tëntañalee fu ne de. Marche Jamra ñoo lànk nitu dëgg jëm nag ci criminaliser borom ñaari tur yi. Membre bu collectif rappel à l'ordre nga xam ni moo tënk ONG yooyee daal dinay amal doxub ñaxtu ni ki démb, sàkku nag criminalisation bi. Mame Matar Gueye naan téere rek diine yi boo ci dem rek ñaawlu nañ ko. Ñi naan nag dañoo bëgg créer ay problème, juum nañu sax ci seeni cible, ndax nag ñun ñenu cible ñeen rek la muy ñoom. Yéene kaay bi naan man Abdoul Mbow ma nga dal ci kaw ànd sàmm jikko yi, naan leen yéene fi xëyoon di critiquer waxtu yàlla sàkk, rax ci dolli di joral président Macky Sall. Tey jii nag yéen a noppi ci dëgg joo xam ni waroon nañ ko xeex Sénégal, war a fàttali it Ousmane Sonko. Sud Quotidien naan man boycott dialogue national ba président Macky Sall ak Thierno Alassane Sall daal danan ca wet wala, ndax nag ñoom ñaar fi mu ne ñoo takk taxawal te ñi ne demunu ca dialogue boobee ñu war caa weet, ndax nag 350 ci parti politique moo nekk ci réewum Sénégal, te la ca ëpp nag bindu nañu ca ministère de l'intérieur xam leen ni dees na bokk ca boobule dialogue. Les Échos yéene kaay naan maan nga jàpp ne Idrissa Seck dina bokk, Thierno Bocoum moom lànk na bay wut ko lànkale. Réew mi bu Idrissa Seck ne yaakaar na ni déggoo dina fa am, agir ne duñu nekk ab complice ci loo xam ne daanakay naxee mbaay la. Yéene kaay bi naan maan tension ah, Khalifa Ababacar Sall ci dibeer gii dina annoncé ne dana bokk ci dialogue national boobee. L'info naan maan Diagne Fada nee na bokkul ndax du ñëw ci loo xam ne dañ cey gën a yokk ay doole Ousmane Sonko. L'Observateur naan maan waxtu woowu IGE mi ngi ci tànkuk nag ab crash financier boo xam ne maar de Italie. Gestion 2017 ba 2024 bu Air Sénégal, enquête nañu ci 7 at yoo xam ne ay perte yu rëy moo am ca compagnie ba, ay bor yu rëy daal di koy tënk lu ëpp 100 ci ay milliards ñu ngu faan ko ci biir compagnie ci ay location yoo xam ni maar de Italie. Ibrahima Kane ak Alioune Badara Fall, ñaari ancien DG yu Air Sénégal, niki noonu nit Aliou Fall patron bu transfert déglu nañ leen. Ay fournisseur ak i partenaires yu compagnie bi, rawatina bu société 2AS ak yeneen i prestataire, ñoom it bokk nañ ci liste convocation bi. Libération yéeni kaay naan maan expertise judiciaire boo xam ne tëñ-tëñal na daal di taxal nag Nestlé Sénégal ci lu tollu 2 milliards yu toftal 46 ci millions yoo xam ne gësëng ab délinquance fiscale goo xam ne teg nañ ci loxo. Expertise ba nag sàkku ci tribunal bu Ndakaaru gannaaw contestation bu Nestlé Suisse mu dëggal nag waxi impôt yi, ndax nag fisc bi dafa njortoon daal ne am nay sikundik sikundik yoo xam ne am na. Walf Quotidien naan maan waxtu woowu ay jafe-jafe ak yoon day moo tënk ay maire diggante Mansour Faye, Sophie Gladima, Farba Ngom ak Moustapha Diop. APR nag fi mu ne tëñ-tëñu ci épreuve yi métti yoo xam ne war na ko dund ci élection locale yi. Laas yéene kaay naan maan booba Cheikh Tidiane Dièye ma nga xam ne lu toll ci 101 ci forage dees na leen taxawal nag ci kaw gi ngir ndox nag mën faa am ba maar day taal yi. Libération yéene kaay xamal ma ni Marie Khone Faye di première dame bu réewum Sénégal ma nga woon ca Fulaadu dugal loxoom nag ci soxna yi demal seen cëgal guy moomal seen bopp lees am. Booba la Quotidien naan man décret ba nga xam ne moom Sall ngaari moom la tabbe woon ña bokk ca Sénat ba, Cour suprême daal dina koy tàbbal géej fa yàllaaxu, waaye recours ba ñu def nag ci Abdoulaye Sylla moom cour ba lank na ko daal dinay téye nag président ba. Booba Tribune yéene kaay naan man ñaawteef jugul ci réew mi. Am nag opération boo xam ne douane def na ko gendarmerie lu toll ci 1 milliard ak 500 million, ay billets yoo xam ne baaxul la, faux billet teg nañ ko loxo nguufante ca Bignona. Ay grossiste yoo xam ne yu drogue lañ jàpp nañ leen ca Ñaning ca cité imbécile. Waaye noonu ca Mbaaw yéene kaay bi naan man délégation générale ba kiñ dénk wàllu aj bi ci réew mi ma nga naan tension ma ngay alerter nekk ujaaj yi ci arnaque yoo xam ne mi ngi am ci.